Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek di mottali suñu ñaareelu xaaju waxtaan wi nga xam ni moo jokk ci tomb bu njëkk bi ñu waxanteeg yéen léegi. Waxoon nañ leen ne dañ ciy faram-fàcce, mën na am bii moom na bële gudde sax du ko ni guddee. Di ci leeral rek daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni yaakaar naa ne soxlawul kenn di ko yokk, ndax nag yow yaay xayrul anbiya wal mursalin. Te loolu waxuma ko, sama moroom waxu ko, moom moo ko waxal boppam. Maay ki gën ci njabootu, maanaam ñi génn ci aadama, te nag laa faxar, loolu tiitaroowuma ko. Moom day sallallahu alayhi wa sallam nit ku humble la woon. Humilité mooy wàccee sa bopp, wàccee sa daraja, ñoddi woo dara. Ku dégg kàddu ya nga xam ni moom la wax ba ko waaja laajee, nettali nañ ko ñu ne qaala rajulun lin nabi sallallahu alayhi wa sallam yaa xayral bariyati, qaala zaaka abi Ibrahima alayhi salaam. Mu ne déet, waa ji dafa ñëw ne ko yow mi gën ci mbindeef yi. Mu ne ko déet, kooku kat du man Ibrahima alayhi salaam. Hadis boobu nag ka ko solo mooy Anas ibn Malik. Ibn Asakir ma nga ca biir wax ja. Yaakaar naa ne loolu ku ko bëgg a xam, xam nga fa ngay dem pour fekk ko fa. Xadis la bu ñëpp saxal te wéral ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ko ñu ko fasala, ñu leeral wax ja ne mu ne waqad qaala zalika alayhi salaatu wassalaam tawaaduan li rabbihi wa adaban maa Ibrahima alayhi salaam. Mu ne loolu ba mu ko waxee nee na toroxlu ci kanamu boroomam ak wormaal ak teggin yu mu am ci Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Wa illa fa nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam afdalu. Loolu nag moom teewul moom mu nekk ki gën. Kama qaala sallallahu alayhi wa sallam ana sayyidu wala waladi aadama, man maay sangu doomi aadama yi. Walam yaqsid bihi l iftixaar wala tadaawul ala man taqaddamahu. Nee na jublu ci nag tiitaru wala di jéem a tiim di gën a gudd gudd lu ñooña nga xam ne ñoo ko jiitu. Bal qaalahu bayaanan lima umira bi bayaanihi wa tabliixi. Nee na da koo wax rek di leeral li nga xam ne nii moom lañ ko sant mu leeral ko, jotal ko. Wa lihaza qaala sallallahu alayhi wa sallam wala faxr. Nee na looloo tax mu wax tak nga teg ca ne waaye nag tiitaroowuma ko. Loolu nag ba mu koy wax dafa xam ni am na boroom kàddu yu ñaaw ak xalaat yu ñaaw yoo xam ni bu waxuloon wala faxr dañ naan day tiitaru rek, day yokku. Bu ko defee nag jëmm jooju nga xam ne alquran waxloo na ko ne ko qul innama ana basharum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahum wahidun. Moom moomu dey nee na man nit rek laa comme yéen. Loolu nag mooy jëmmi doomu aadama la yor ak la mu ëmb lépp nag. Kon di ko jéem a génne ci darajay doomu aadama, wala nga koy jéem a yokk ay daraja yoo xam ne yii bokkul ci li nga xam ne moom la borom bi def ci moom, loolu jàpp naa ne ñàkk xam ki ñu yónni ci yow la, ñàkk xam ki ñu fonk, ki nga war a fonk la, ñàkk xam ni nga ko war a fonkee. Am na benn xadis boo xam ne bii imaam Ahmad solo na ko, Ibn Abi Dunya ma nga ca biir, Abu Daawud ma nga ca biir, Tirmiza nga ca biir, Ibn Hibbaan nga ca biir, Alxaakim, ñoom ñëpp wéral nañu xadis ba, te ñeneen ñu dul ñoom itam solo nañ ko. Te solo ga ña ngi ko solo nag an Ibn Malik, Awf Ibn Malik ak Muawiya ak Abi Darda ak Ibn Abbas ak Ibn Omar wa Saad Ibn Abi Waqaas ak Abdullahi Ibn Amr Ibn al-Aas. Baat yooyu laa leen bëgg a indil. Mu ne ñi maa nekkoon soonu ci wetu Aïcha radiallahu taala anha, mu ne ma ñett yii day képp ku ci wax nee na sosal nga Yàlla sos wu rëy.
Mu ne ko lat ñett yooyu ban la? Mu ne képp koo xam ne kii man zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam raa rabbahu faqad azama ala Allahi firya. Mu ne képp ku jàpp ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis na boroomam, nee na sosal nga Yàlla sosu rëy. Nee na ma nekk fi wetam, mu ne ko teylu ma, defal ndànk, bul ma gaawtu. Xanaa suñu boroom ndax waxul ne wala qad raahu fi bi lufuqil mubin? Mu ne ko man maa ki jëkk, ana awalu hadihi l umma sa'ala an zalika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci umma bi maa fi jëkk a laaj loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne innama huwa Jibril, kooku Jibril la. Wala qad raahu nazlatan uxra boobu muy wax ak bi lufuqil mubin. Nee na mu ne ko innama huwa Jibril, kooku Jibril la. Lam arahu ala suratihi allati xuliqa alayha gayra hatayni almarratayni, raaytuhu munhabitan min alsamai saddan izamu xalqihi mi ma bayna alsamai ila al ardi. Mu ne gis naa ko ci bind ba nga xam ni moom lañ ko binde, rëyaay boo xam ne nee na diggante daanaka asamaan ak suuf. Mu ne xanaa waxuloo, dégguloo ne suñu borom nee na laa tudrikuhul absar? Yonent bi wax ko, wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful xabir. Mu ne awalam tasma anna Allah yaqulu wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min warai xijabin aw yursila rasulan fa yuxi bi iznihi ma yashaa innahu aliyun hakim. Xanaa dégguloo Yàlla loolu mu wax ni Yàlla nee na du ma nekk di wax ak jenn benn jëmm lu dul nee na dama koy wax yu, wala mu am boog lu dox suñu diggante maak moom, wala ma yónni ab yonent mu ñëw ci moom ànd ak xibaar yi nga xam ne moom la ko war a xibaar. Mu ne ko xaalat, mu ne moom Aïcha, wa man zaama anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam katama shay'an min kitaabillahi faqad azama ala Allahi firya. Mu ne képp koo xam ne ki jàpp nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nëbb na lenn loo xam ne lii dafa jóge ci suñu boroom muy ci biir Alquran, nee na sosalit nga Yàlla tamit foofu. Ndax man ko naan ci Alquran: yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam tafal fa ma balagta risalatihi. Yow Muhammad, jottali li nga xam ne lii Yàlla wàccee na ko ci yow, soo ko deful dey na la leer ne jotale woo ko. Mu ne qaalat wa man zaama annahu yuxbiru bi ma yakunu fi gadin faqad azama alallahi firyam. Mu ne képp koo xam ne yaakaar nga ne dañ koy xamal lu war a xew ëllëg, nee na sosal nga Yàlla. Mu daal di cay teg wallahi wallahu yaqulu, Yàlla wax na ne qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba. Yonent bi nag suñu boroom daan na ko yenkeewal moom ci baaxam ak njëri yërmandeem, lum koy xamal nag lu keneen dul xam loola ci coobareem. Waaye nag liy xew ëllëg xamu ca lu dul lu ko suñu boroom soob mu wax ko ko. Su dul loolu am na yu dul am na yu xew yoo xam ne yii xam ngeen ko, siira nettali na ko, yoo xam ne yii su ko xamee woon noonu ca guddi ga, bu ñu xëyee suba du demee noonu. Bu ko defee nag mbokk yi, jëmma ngi noonu joo xam ni soxlawul ku ko ñambaasal, soxlawul ku ko yokkal, soxlawul ku ko koy xëccal. Li mu soxla mooy ku koy waxal li nga xam ni moom moo nekk fi moom. Dégg naa yenn waxkat yoo xam ni mooy diiwaan ak xumbal ak toog ci mbooloo di xaabar xaabari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàllam moo ñu gën. Boobu wax benn gënu koo jubadi, benn gënu koo dëng, benn gënu ko ñàkk sens. Ñun ay doomu aadama lañu comme moom. Innama ana basharum mislukum mislukum. Kon ñoon ak moom ay doomu aadama lañu. Yàlla nag dafa teral doomu aadama, wala qad karram naa bani aadama. Teraanga jooju nag moo tax suñu boroom génnee Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jëmmam ji ci aadama moomu. Kon moom mën nañoo gën nag gëm gu gën goo xam ne gi kenn mënu ko natt ci xel. Waaye nag du ñu toll na dàll ci moom, déedéet. Dàll Bi amul benn valeur di mujj ci sën ba, déedéet, du ñu yem ak moom. Du ñu yem darajey rabu àll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit rek la ñuy mën a yem ci moom. Mu gën ñu nag gëneel goo xam ne gii du am fu mu yem, waaye du ñu doon mukk nag ay objet, ay jamaadaat wala ay xayawaanaat ci kanamam. Déedéet, loolu mënta nekk. Bu ko defee nag, yokk gi ngeen koy yokkal jaru ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni yahud yi dañoo seddalee ko woon 70 xeet ak benn, kenn benn ci dugg àjjana. Nasaraan yi seqali xeddali ko 70 xeet ak ñaar, benn ci dugg àjjana. Nee na sama xeet day danañu teqalikoo 70 xeet ak ñett, 70 mbooloo. Kon mën nga ko waxee, nee na benn moo ciy dugg àjjana, ñi ci des yépp safara la ñuy dugg. Mu ne ko ñu dul ku dul dugg àjjana kan la? Mu ne mooy ña cay topp alquran ak sunna. Bu ko defee mbokk yi nag, ñu yemale fii kàddu yi moom itam, am yaakaar ne dana leer ci xelum ñiy dégg. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.